Voté wala nangam ak nangam wala ñaata contre. Man de jàpp naa ne bu fekkee ne dañ ne ma ba 30, 35 personnes ñoo bañ a voté. Dinaa jàpp ne l'opposition la.
D'accord.
Voilà.
Posture bu Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, yaa ngi koy wax sànq, moom nee na loi bi mu joxe def na ci ay 25 ans d'emprisonnement, mais bu ñu dee wax 5 ans, 10 ans yooyu lu fi nekkoon la jógu fi quoi, maanaam modification yi jaru ko, nañ ko criminaliser, yokk.
Moom bi mu joxe en personne.
Waaw, bi mu joxe en personne.
Loolu du loi.
Yegg na ba ay
Loolu du loi, contestation la. Xam nga moom dafa xamadi te xamul ne daa xamadi.
Ah bon?
Waaw, xam nga li mu yóbbu bu yàggul ne day dem déposer, ba mu yeggee loolu mënul nekk loi. Waaw.
Contestation la.
Non, proposition de loi ay député ñoo koy def. Keroog bi mu dajee jàkkaarloo Babacar Mbuub, Babacar Mbuub mi ngi ko koy wax. Xam nga bàyyi ba yiy xew, moom ban loi la yóbbu woon en 2021? Su ma juumul décembre 2021. Am na benn photo boo xam ne nii ñun ñu nekk kii, may ma ko, nu mu tuddati seen, may ma peeñ yooyu, ma am lu ma la ci wax, wax day tungoom seede, comme ça di nga comprendre li may wax nii. Abdou Karim Gueye du ko dindi. Waaw, gis nga fii photo bii, man maa ko jël, maa ko photo, man maa leen ko photo ñoom ñëpp. Da nga gisaat beneen bi ma non, man maa ko photo. Bii Waaw, maa nekk ci ginnaaw téléphone bi.
Waaw, yaa nekkoon ci ginnaaw téléphone bi quoi.
Dinaa la wan ne la maa ngi ci, parce que man ngay gis maak imam Aline Badara Ndaw. Soo ma ko wanee dinaa la wan lan moo tax. Kee sama coordonnateur la Touba, mooy ki def nii.
Waaw, mooy Jili Sànqe.
Voilà, Abdou Khadir Sànqe, ñoom kii ak yooyu. Voilà, may ma beneen bi bu imam Ndaw bi ci ngay comprendre. Man am na beneen, am na beneen, am na beneen, voilà.
Bis ak imam Ndaw.
bi Voilà, gis nga bis bii lañ dajee grande mosquée pour di waajal pour yóbbu loi bi. Bi ñu noppee ñu waxtaan, ñu ne bi ñu dajee ba pare, ñu ne léegi li ñu war a def mooy am nañu ay député luy tolloog ñett yu indi seen oto. Ñetti député yooyu seen oto yi dañuy jël, nañ xool seen oto yi, kenn am ay quelques personnes yu ci dugg. Gis nga bi ñu waxee loolu rek, Abdou Karim Gueye daa daal di daw fekk oto Bamba Dièye wala Aliou Souaré, kenn la ci ñoom ñaar, mook Bayna Gueye. Bu la neexee laajal Bayna Gueye. Daal di dugal Bayna ak keneen ci ginnaaw ñoom, mu daal toog ne nii. Waxtaan wa lañ doon wax, dañ ne dañu mujj ne oto yi député yi nga xam ne ñett lañ, nañ xool kenn. Gis nga photo bi, lii laa ci soloon booba, maak Aline, imam Aline Badara Ndao ñoo nekk nii.
D'accord.
Léegi ñu ne nag kenn ku nekk, maanaam ki représenté jigéen ñi comme ku mel ni Adja Ndeye Diop ak Babacar Mboup, ak kenn ku représenté jeunes yi comme Karim Gueye. Moom déggul sax après li ñuy wax, parce que ba ñu nee nañ nangam rek daay gaawantu teel a jël place toog.
Dugg ci oto yi.
Ah, maanaam ànd ak waa ànd ak ndët ñu dëgg Bayna Gueye ak keneen ki laa xamatut ba nëga ni, daal di leen jox place ñu toog. Babacar daal di ne suñu duggandoo nit ñu bari dañ ñuy tere. Léegi xaaral kon ñu wax ne léegi nañ jël kenn ci gone yi, Karim ak man ak beneen jigéen. Ñu d'accord loolu. Babacar jub ci oto bi di wax Karim pour ñeneen ñi wàcc, moom rek mu des ci kii bi, comme ñu bañ leen a tere bu ñu yeggee, parce que xam nañu ni gars yi di gàllankoore mbir yi ak yooyu rek. Karim wàcc, commencé di ko yuuxu, di ko wax wax joo xam ne naan ko yow fuyoo, di ko xas. Babacar defu ko, waxu ko. Man maa mujj fi ma jóg, ma jóg ak Karim Adama boobu ñii téema, ma ne ko kii dafa réew, bu dee jaay réewande Babacar du moromam. Man xam nga ANC la ANCA bu Babacar Mboup laa jaaree. Man foofu mooy sama entité boobu laa jaar pour dugg ànd sàmm jikko. Voilà. Léegi keroog Yàlla xam na ne dama doon dal ci kawam, te dama doon dem dugg man ak ñeneen ba affaire bi kii. Léegi ñu xom ci la ma Adama Mboup dalal, ma dal. Li Yàlla di dogal fii moo neex. Bu ngeen ko invité fii laaj leen ko ndax ba mu yeggee dugg na. Ñu dem ba yegg assemblée. Ñu téye leen, téye leen, am benn gendarme bu génn, Babacar Mboup wax ak moom. Kooku sax bu doon tey Macky Sall la fi nekk, du ma wax li may wax ndax mën nañ koo dàq. Mu ne Babacar Mboup, xam naa li ngeen di wax, li ngeen di xeex xam naa ko, li ngeen di xeex ñëpp ngeen koy xeexal. Léegi comme ñëpp mën ñoo dugg, léegi bàyyil, léegi nga xam ne ay quelques kii nu mu tuddati, Personnes ci yéen. Bu ko defee ñu daal di dugg ci biir, ne ko léegi tànnal. Babacar tànn moom ak keneen ki, yemale ko fa, mooy ñaari oto yi ñi kii noonu, moom ñu téye ko ci bitti. Reewande moo tax keroog duggut. Pourtant bu fekkoon ne yaru woon na keroog, doon nañu ànd ñu ne kii moo représenté, ñu dem mu fekkee luy xew mu xam. Mooy boo nekk lu fa xew keroog xamu ko. Léegi nag boo négee ba ñuy falu waa kii na ñii bi nan njaay ñii bi, Ami Njaay ñii bi, Ami Njaay ñii bi, ñoom bi ñuy waaj a kii taxaw fi ne day dugal loi bi. Pourtant Mbéri Sylla moo ko njëkkoon a dugal. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, avant ñuy dugal, député Mbéri Sylla moo njëkk a dugal criminalisation. Macky Sall dal ci kawam, mu waaf. Député affaire la wax. Li may wax nii nag, da ngay dem di ko fekk ay date.
Mbéri Sylla.
Mbéri Sylla mel moo njëkk a dugal Ànd Sàmm Jikko Yi. Bañ ne bëreet rek, dañ ne ko tegal ci suuf, mu teg. Ànd Sàmm Jikko Yi dugal. Léegi nag Karim Gueye wala Ami Ndiaye ñii bi wala keneen ak keneen wala Thierno Alassane Sall wala ñenn, suñ demee ba tey mbir mi am, yow Karim Gueye nga gagaree say kii ba yegg di ko tudde proposition de loi, loolu day wane ne daa xamadi. Karim xamul dara, réew na, xamadi na, mën naa fen.
Déet waay.
Si, parce que nit day dëggu. Gis nga, booy xeexal diine da ngay dëggu. Su dëggu woon dina seedeel ne ah, lii ak lii moo am, parce que dara terewu ko. Gis nga, yonent bi dafa qualifié ay fen. Yow xam nga ni ñu qualifié fen: dafa am bu araam, am bu ñu sopp, am bu dagan, am bu ñu non, am bu ñu sib, am bu dagan, am bu ñu sopp. Fen wi nga xam ne da nga koy fen pour dissuader, bu dee ci temps de guerre nangu nañ ko. Yaa ma gën a jàng. Fen ba ci fen sa jabar sax pour di ko nangam yaakaar loo sax dañ ko nangu. Sëñ Touba Seexul Xaddim, suñu jàmbaar ji, moom bi mu tegee ñeenti fen yi, waaye dane fi nun benn bokk benn daganu ci fi nun. Nag man saa wolof damay jàpp ne mooy fi mu fekk baax, nga fekk fi baax, ma fekk fi baax. Xam nga man ko jàppee sëñ Bamba donc, mais dama koy élargir. Fii dañ la waxoon ne ceddo daawul fen, dee ñu ko gënal. Kon fi nun googu damay wax ne rek mooy fi mu fekk baax rek, muy Sénégal gi. Moom nag mu yor ci jikko yoo xam ne moom Seexul Xadim keneen fekk ko ca. Kon bu nee fu nun, man damay maas nun gi. Neewul fi man, fi nun la wax. Man xawma fen wuy defar. Xam nga lislaam fu mu dem dana am yum la bàyyil may la ko. Yow nag yaay xool ndax nangam ak nangam may na la ñeenti jabar, mais bu la neexee nga yem ci benn. Est-ce que dañ laa wax ne la tey mën nga ne lenn mooy tax mu araam ci yow, mooy taxaw nga daal takk benn jabar ba pare daal taxaw daal ne nit warta takk ñeenti jabar? Boo ci saxee di ko wax noonu, mel na ni da ngaa weddi li Yàlla tegal. Loolu day génne nit ci diine. Mais lislaam sañ na laa may nga xool la gën a teey nga jël ko. Moo tax ma ne la fi nun ñun fen wuy defar xamuñ ko, xawma dëgg guy yàq. Waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur.
Bu ñu génnee ci le cas de Karim, assumé bi ko Ousmane Sonko assumé, nga yaakaar du leen traité benn état homophobe, du danger ci ñoom?
Assumé, yaa ko wax.
Mais danger la de ci ñoom.
Ah waaw, mais amul problème homophobe.
Waaw.
Mais góor jigéen, c'est contre nature. Ñun dañu bàyyi Occident xalaatal ñu. Te nag góor jigéen du lu baax ci àdduna, lu bon a bon ci àdduna la. Yàq gi rek tee gi muy tee nit juddu. Dugal nañ ba dugal ñu ci programme yoo xam ne dañ koy nanguloo nit ñi. Xam nga maa ngi koy expliquer démb soxna si di ko wax naan ko dafa am lu ñuy wax homoparental ak monoparental.
Loolu dugaluñ ko ci yenn njàngin yi ci réew mi?
Non, bañakaa commencé nañ ko dugal. Xam nga tey li ñuy wax ay formateur, mais góor jigéen ñi ñoo ko njëkk a def ci jamonoy Macky Sall. Xam nga Macky Sall dane woon on n'est pas encore prêt. Gis nga baat boobu, loolu tekkiwul ne nekkoo di waajal. Xam nga Sénégal na maanaam n'est pas prêt pour faire sangam ak Sénégal n'est pas encore prêt, y a un nuance. Xaw ma comprendre nga ma.
Quelle nuance?
Voilà.
Foofu.
On n'est pas encore prêt, noppeeguñu ak noppiwuñu. Xam nga ko, yaa ma ko gën a xam. Baatu noppiwuñu mooy lii noppiwuma koo def, waaye lii noppeeguma koo def, bàyyi nga marge de manœuvre koo xam ne di nga ko jox yaakaar. Léegi nag bu mu ko waxee ba noppi, lu ci tege? Demoo ci sa ay permis de conduire def fa genre.
fekk fa
Donte suñu ministère yi, surtout ministère de la famille, ba léegi mi ngi ci dañagut. Khady Diène Dieye Astafurlah, man Khady Diène kii, soxna si keneen ki.
Borom Patte d'Oie, Maymuna, soxna Maymuna.
Voilà, dama koy sax fàtte ndax dama koo mere, loolu mooy wax ji. Voilà, kooku ba léegi am na direction genre yi ñu fa bàyyi, nen yaa ngi fa ba nëgëri. Nga ñëw fekk suñ permis de conduire yi, fekk fa genre, mais demal suñ carte d'identité yi, dindi nday ak baay, amu fa.
Amu ca de.
Te xam nga ñu naan la ay mi ngi ci nangam ak nangam ak yu demee noonu.
Ci page bi quoi.
Mais ñoom lan mooy programme tubaab yi ci loolu? Xam nga dafa am lu ñuy wax homoparental ak monoparental. Mooy tey ci tubaab yi dañoo jàpp ne parent mën naa bañ a nekkati góor ak jigéen, maanaam baay ji yor sikkim su ne lëng ak ndey ji nga xam ne mi nga yori weenam. Ñoom dañoo jàpp ne ñaari, maanaam ñaari borom sikkim mën nañoo taxaw, kii di ndey, kii di baay.
Aywa.
Dañoo jàpp ne ñaari borom yi ween wala borom yi sér mën nañoo taxaw, kii di ndey, kii di baay. Loolu tax Macky Sall waajal fii ci hôpital Dalal Jàmm centre bu ñu fi teg boo xam ne dana may nit ñi ñu fay denc seenam wasal. Xam nga lu ñoom, yow xam nga luy wasal. Wasal mooy moom la ñuy, moom la arab di wax maniyu. Tey mooy ñaari jigéen di sëy, nekk ay lesbienne, daal di mën a dem ut géniteur bu leen mën a de joxam wasalam, ñu daal di mën a jël kenn ci kenn, judduloo kenn ci ñoom ñaar doom. Buñ noppee ñoom ñaar ñi ko seex, kii di ndey, kii di baay, te ay jigéen lañ. Voilà.
Est-ce que
Ñaari góor ci boppam, dama lay wax rek fi ñu Macky Sall doon yóbbu yi, ñi nga xam ne fi la ñu doon yóbbu, ndax la cay tegee tax ñaari góor yoo xam ne, xam nga góor ak góor mënuñoo am doom, waaye ngeen daal di wuti mère porteuse, daal di fexe ba mballu ba seenum wasal sereti, ngeen jël ko dem judduloo ko ci ab mère porteuse boo xam ne kenn jotewu ci ak moom, ñu pare kii di ndey, kii di baay. Loolu biñ ko defee, PCA bi nekkoon fii Dalal Jàmm daa démissionné. Yaa ngi koy fàttaliku. Kon waajtaay waa ngi noonu. Nga dem ci code de la presse, article 18, loo fa wax? Le journaliste et le technicien des médias, yow Aliou ak
Sène ak Aminata Touré.
Sène ak Aminata Touré, waaw kay, technicien des médias devons respecter, da ngeen a war a respecter la dignité humaine, te muy dëgg, waaw, éviter toute allusion, ngeen moytu bépp xeetu joxar bi baaraam par le texte, maanaam seen écritel bi ngeen def nii, ngeen def daal ne Pape Cheikh Sylla, astafurlah, Pape Cheikh Diallo nangam nangam, daal di bind noonu. Moo tax ñu ne la ngeen éviter bépp allusion par le texte, maanaam bépp xeetu dut baaraam buy jaare ci mbind, l'image mbaa di peeñ, maanaam photo bi nii ngeen teg ko, gis nga ko comme ni waajooju defee porter plainte, image et le son, wala sax mu doonum ndéggat wala vidéo. À l'appartenance mooy nga duut ko ci ethnique, mooy li nga xam ne moom la Maïmouna Ndour def fay def fan yee ba ma porté ko plainte, wala li nga xam ne moom la Marie Thérèse Diédhiou def, suba la suñ procès man ak moom ak mbootaay, voilà, mooy kooku saaga woon wolof yi, voilà. Ou national d'une personne, wala li nga xam ne moom la Tahirou Sarr di faral di def, mu ne à son religion, voilà, tey nga ji xool suñ mbokki chrétiens yi ne leen seen diine ji nangam, wala suñ mbokki juif yi, mu ne à son sexe, wala sax nga daal di ne saa wolof li ci sa tubéy ji daa gàtt wala daa gudd ak noonu ko wax, mu ne ou à son orientation sexuelle. Loolu ku ko moom? Pape Cheikh Diallo mi nga naan góor jigéen nga, góor jigéen baaxul wala nangam ak nangam, nee na la yow journaliste bi, yow ak technicien bi, bu ngeen ko defee fi ñu toll nii yéen la loi bi daal. Est-ce que xam nga fii ñuy toog nii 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 ngeen koy traité chaque jour, yéen fi ñu toll nii yéen la loi bi daan. Procureur a woote wut rek.
Waaw.
Mais loi bi da leen a daan. Pourtant Macky Sall la def lii. Loolu buñ ko defee, waajtaay woowu nga xam ne moom la Macky Sall doon def fii décembre 2015 ci Kaolack, ay góor jigéen takkante fi, vidéo ko, police infiltré leen bañ gis ko, am ci preuve.
Flagrant délit.
Ñu jàpp leen. Sidiki Kaba mi nekkoon ministre de la justice taxaw layal leen ne acte contre nature, loi bi li mu punir mooy ku ñu fekk ngay baaneek sa morom, maanaam ngay def rapport sexuel ak sa morom. Te yow xam nga ne yow mii, man ak sama jabar buñ taxawoon ci mbedd mi di ko fi def, loi bi daan na ma. Man ak sama jabar laa waxantuma la ak man ak sama coro, waxuma la man ak ab góor jigéen. Mais lan mooy acte contre nature? L'acte mooy lan?
Yéene luy fésal yéeney def nangam, comme nga ne acte de vente. Lan la acte de